Ko Ah Mbaye, li nga wax doy na war Mbaye.
Rikkoo ko lu toog. Jooma soo paree samp sa ñaari loxo yi ci regard bi mu mbëkk la lu toog.
Loolu naa Louga ak Dakar
Yooyoo dàq saf-safal yi nag, lu leer laa lay tegal. Looloo dàq ay saf-safal 100 000 yoon. Nañu génn ci li ñu nekk. Góor am na noo ko mën a yàq lu ay saf-safal. Nañu sàmm suñu bopp ñun encore une fois, parce que am na jigéen fu muy toll foo xam di nga dem ba tey jii Di nga dem sax ba toll foo xamante ni yow sa wàllu bopp dootoo mën a contrôler sa dara.
Boo ko tàmmee sax, boo ko bàyyi lewet.
Comprendre nga? Da ngay faral di tooy, foo toog mu tooy. Yaa ngi dégg?
Parce que xam nga lu ci graaw.
Merci.
Jeeg ji daf ne ma jooma nu mu tuddati, man samay astuce, samay kii bu jeexee, maanaam yuy jëm ci néegam yooyu bu jeexee du def rapport.
Mi ngi noonu.
Waxante dëgg, maanaam dépendant bi moo ëpp. Jël ko ci saf safal.
Baaxul. C'est pas normal.
Ah tamit.
Moo tax saf safali bari yi nag, cagaa ko gën.
Mën nga rey sa waay Cagaa ko gën de, defe naa ko.
Te nee naa leen ba tey lii ñuy def nii, defe ni mooy jonge, du jonge de. Jonge ak caga du benn de.
Dëgg ma la, fan ngay wóoloo sa bopp, xam man maay kan, sans astuce, sans dara.
Nga naturel.
Yow nga naturel.
Jooma fayu bii, fayu bi lu ko gën a neex ci góor. Jooma ndësag loo daane ci suuf, ñoddi sa dara bu weex ba mu centré. Jooma ngay fayulu toog accompagner sa waay, mu naan la benn nga naan ko ñaar, fer yi ànd ci rëgëj rëgëj ji mel ni tulleeg man la ci biir néeg bi.
Dégg loolu.
Munoo sa si fee sa jëkkër yow bay wut ay saf-safal di ko def.
Ah.
Yow la.
Ci jigéen.
Yow la. Ku xoolal ku feebar feebaru sexe, góor bala fi xooli sa morom. Te nag mi ngi rey jigéen ñi, ah, mi ngi rey jigéen ñi.
Moo kii nee na moom, man li ma jaaxal mooy muy saf-safaloo, mu dul saf-safal, muy lépp luy xeetu baax baax def naa ko, waaye yëngal sama jëkkër daf maa yomb. Loolu tamit du rafet ci jigéen en tant que jigéen.
Rafet la.
Ah waay waay, en tant que jigéen, wax dëgg neex Yàlla, war a jàkkaarloog sa jëkkër yëgul dara, nga ne jigéen ñi.
rëy. Mu saful jigéen ba pare. Jooma barki dem jot naa kaa bu mel noonu. Xale bu jigéen bi nee na ma tata, man ko ah, mu ne ma boo jëm man ko ah, mu ne tata, man damaa sonn de, ndax man damaa caga.
Bu mel noonu.
Li nga wax yëpp maa ngi koy jéem a def, man def naa lu nekk, mais man daal sama jëkkër bandiwul ci côté boobu daal. Léegi lan nga may digal? Gis nga jooma, man jigéen bu bandiwut, góor bu bandiwut moom ko gënal.
Góor gu bàndiwul.
Yow bul bandi. Yow bul bandi. Mu ne ma tata, noo koy noo loo ci xam? Man ko foo ko fekkee bëgg koo tëdde, tëdde ko.
Ñaw.
Bul ko bàyyi muy réagir.
Mu ne ah.
Nga ne waayu micro bi nee na bëgg ko, def naa ci vidéo, dina dugg sama YouTube. Nee na waayu micro bi bëgg ko, ma ne ko su ko bëggul, foo ko fekkee xam ne fii micro mën na fee génn, logal logal. Ah tata, ma log logal.
Maa la ko wax.
Bu yeewoo fajar nga gis micro bi du jot ci sedd bi, mu war a jóg dugg ci duus bi balaa muy dem, logal.
Na ko lug ba gémmiñ gi fees, boo ko moom logal.
Logal.
Mel ni kuy macc tàngal, maa la wax lii.
Waaye jooma, il faut tamit ñu il faut tamit côté boobu tamit Il faut ñuy log tey Il faut ñuy log tey ŋaang suñu gémmiñ tamit.
Ah, waay, waay, waay. Wala nga sax mandarine. Ah, foog ngay log.
Jooma, gémmiñ dañ koy ŋaang des fois, gémmiñ xate day gaañ góor ñi.
Ak mattante comme que ca di matte.
Waaw Day gémmiñ xate mi ngi gaañ góor ñi.
Xat gi.
Gémmiñu xate mi ngi gaañ góor ñi.
Ah.
Nañuy ŋaang, nañuy ŋaang.
Ci gémmiñ.
Góor ñu bari tey ñu ngi bañ ko macc seen awra parce que di nga leen koy sexalee, da nga leen di gaañ, parce que der bi dafa oyof, bu futtee ku la koy fajal. Bu xoosoo ba dagg ba góom.
Ah.
Dootoo mën a sëy. Te góomam du gaaw a wër ndax dafa nooy.
Doo koy sëy. Lu leer, lu leer nga wax.
Moo tax am na ñoo xam ne yoo joxe woon benn du ñu delluwaat.
Billaahi.
Kenn du leen jaral joxewaat ko. Kon loolu tam dafa bokk ci cadre joxe.
Dëgg la.
Am na ñoo xam danaa la sama jëkkër bugg ko, nangu ko ko defal, mais yow yaa ko munut. Comme mënoo ko nag, da ngay jéem a jàng, ndax tey ji awra da nga koy seex mu tuuti, jug tuuti rek nga seex.
Yow jigéen Mu fees dell.
Xoolal ni muy feese sa gémmañ.
Day fees.
Mais ni muy feese du yokk, mais ŋaa nga ŋaange ko noonu del ŋaang, melal ni fasu day woon ba ñëw.
Maanaam lu muy gën a fees sa gémmiñ nga gën a
Nga gën a ubbi, gën a tooyal nag.
Te di ko matt nag bokkul ci jonge.
Di ko tooyal looy màtt.
Ah waay waay waay. Am na ñoo xam ne Ah waaw waaw bopp.
Xanaa nga képp cat li tuuti. Barke.
Wala parfois nga macc tuuti. Yow boo jëmay yow wàññi sa gàllaaj.
Xam nga lu ñu adressé la, nee na ñun ñaar fu ñu gisee waxuñu lu baax.
Loolu la ñuy wax de. Oui, non.
Mais leen rek laa lay dolli, leen rek laa leen di wax, li ñuy jaay ci saf-safal nañ ko jënd ginaar yi, dañoo ko seen jëkkër yi.
Ah, defe naa ko.
Te ñi mel lal yi Tey togg lu neex. Mais saf-safal moom ku ko ci bawut te jéggi ndax xam nga raison yi nag jéggi ci nekk du ba fa bëri jéggi du dëgër bopp.
Duñ dégg maa du.
Jooma xale Dakar bi tey ñoo gën a yeewu xale raison ci côté boobu.
Ay.
Xale Dakar yi moom ñu ci bari dañoo tubaab bi yoo xam loolu sax duñ koy utiliser ñu ci bari. Mais raison yi dañoo dëgër bopp jéggi ndaw gi te xamuñu dara.
Vraiment.
Ñu ci ëpp dañuy dëgër bopp ci benn côté.
La majeure partie, c'est vrai.
Da nga leen di daree saf-safal yi tey lañ ko gën a mën a jënd. Te bitig bu koy jaay yaa ci ëpp doole. Bitig bu koy jaay yow la ñu gën a ràññee te du ko teg nii di ko jaay. Ci suuf la koy jaay nga wiiri yow jeeg bi dugg ci ginnaaw.
Tànn li ngay tànn.
Barke Serigne Touba mu doon valeur bu seer nag.
Mbodja, mooy li ma la wax sànq, man pour man kooku commerçante la, day jënd di jaayaat.
Wallahi du commerçant de.
Waaye bi muy wax ak kooku nekk ah nag ndugg nga mu nekk décembre bii.
Mi ngi noonu.
Nañ waxante dëgg Mbodja.
Léegi nag rek jeeg ju ndaw ji ci raison bi te miinaguñu. Àll bi mi ngi toj te gis nga lii ma la wax barke Rasulullah laa la wax. Ah ab sa femme moo ma ko tegal samay loxo mu loo doon dossier bu leer daañ nee na ma saa yi ñuy dem di def de dépistage la xooma pour xool bu tudd njurukaay.
Waaw, di def kii. Waaw.
Jeeg ju ndaw ji yépp seen cancer dafa yéeg.
Ah.
Cancer de nu mu tudd?
Col de l'utérus.
Coronavirus.
Waaw, baax na, yow la wax noonu la. Col de l'utérus.
Cancer coronavirus la ñu am.
Waaw. Mbodja tey di ko wax bu baax wala émission bi ci dagg ko. Cancer lan?
Cancer de coronavirus.
Ay man, waaw, baax na noonu la.
Bàyyi ko noonu day gën a gudd rek gën a métti. Moom la ñu am. Te nee na ma dafay avancé, dafay avancé. Te am na ci jeeg ju bari joo xam mere nañ ci seeni jëkkër ndax nee nañ damaa feebar tële mu bàyyi ma fi dem takki keneen. Man la góor du muñ feebaru taat. C'est très rare.
Dëgg la. Xanaa góor gu am ngóor dëgg wala góor gu la bëgg.
Nga jël ah nga toll sa digg góor toll di nga war a toll sa jeeg di day dem jëli ay saf-safal ay mutaad ak ay daqaar.
Te kaay wax la nag benn affaire côté boobu, jigéen na fa gën a gore góor.
Ah waaw waaw.
Jigéen na fa gën a gore góor 100 000 yoon. Jigéen a ngi see jëkkëram ay 10 at wala ay 5 at, góoram mënul dara, mu boole lu ko neex ak lu ko naqari sëy muñ te kenn xamu ko. Waaye bu doon góor at du la ko muñal.
Xam nga kañ leen gën a xam nga kañ leen gën a gore xam nga kañ leen gën a gore góor xam nga kañ leen gën a gore góor ba ñuy ànd ak yow nga dee ñu toog 4 weer ak 10 fan.
Ñoo gën a baadoo la. Ah, dee ko muur dee ko jërëjëf.
Boobu lañ gore.
Ah, wax jàng googu.
Boobu lañ gore nag jooma.
Jigéen ñi ay góor lañ nag.
Boobu lañ gore ñu ànd ak yow nga gaañu.
Teen di muuraay ni mettee.
Yàlla na yeex. Ñu toog tënj la weer ak 10 fan yoo xamante nii ci jaamu Yàlla gi kese yor sunu kurus di la ñaanal.
Fa la gore mën a yem. Lu leer.
Foofu lañ la gën a gore.
Fa la gore mën a yem.
Booy tuddee góor ñu daw xalaatuñu góor ñu ngi toog di la jooy. Am na ñu ca jaara nee nañ sëyatuñu ndax dañuy jooy seen jëkkër ba léegi. Am na ñoo xam ne nañ sëy teel na.
Defar woo sax pour nit gis la bëgg la.
Jeex na tàkk dinañ toog.
Jaaro sax takkoo ko xeeñoo neex.
Mi ngi noonu.
Gore a ngi noonu.
Am na ñoo xam nee nañ di nga toog lu mat 6 ans da nga naan teel na pour ma sëy. Góor tey tey bu jabaram dee ci jour sarax bi bu gisee jabar sëy.
Bu gisee déggoo li ma la wax. Boo xefee la muy jooy mu ngi xool ca dëj ba xale ba ca gën a mool.
Moo tax nag tey jii ku fi defi saf-safal ba rey sa bopp yow la.
Moo. Yaa koy wéetoo.
Yaa koy wéetoo. Ba neex la dinaa la bégal nga bég ma bég. Fexeel tooy neex xat.
Kese.
Fexeel tooy neex xat. Fexeel set wecc. Fexeel bari jàmm am regaaru caay-caay bi jommal góor. Ak li toj yóor gi. Moo tax am na jigéen ñoo xam ni da nga leen di gis xam dañoo jonge mais seen cadre jonge boobu dañ cee boole cagawuñ. Moo tax mënuñoo téye sa jëkkër. Man dinaa doon jeeg bu saf sàpp man. Dend ak yow nii man. Sañ sa ba jeeg xeeñ cuuraay te yow sa dara jugut. Joomaa sa dara jugut. Tiitoo.
Tiit ah man de loolu ma tiital en tant que jigéen.
Góor lu mu yar gis nga góor joomaa ku fexewul nekk saytaaneem. Billaahi doo ko téye. Joomaa góor ku fexewul nekk saytaaneem doo ko téye. Fexeel ba dugg ci biir bopp bi. Parce que góor guddi lay xalaat. Góor guddi ngay wax ak moom mu dégg la. Góor guddi nga koy gën a miinal sa bopp. À part lekk geeg naan gi jàllee bu guddee fexeel ba tout muy dégg sa voix kese bu am jàmm. Fexeel muy sant sa xet gu neex gu muy jële ci yow.
Dëgg la.
Fexeel ndiggam li nga ko ci dugalal lu neex muy riidala lu neex di la xool di xaacu.
Maa la wax loolu. Xam ne kii yóbbu nga ko foo xam ne ah waay.
Nga xam ne kii sama jëkkër ji jekk joomaa ni ma bëggee jekk bu jekku jëkkëram ba xam ne jekku nga ko ci kaw lal.
Xam nga loolu plus la ci jigéen. Loolu ay points yooyu gagné la ci jigéen boo jëm.
Barke Seydina Muhammad jooma dama bëgg ko jekku sa jëkkër ba xam ne jekku nga ko ci kaw lal.
Bu guddi jotee nga ñuus ko lu toog.
Jooma bàyyi mu waay.
Waaye fayu gi am na ci solo.
Joomaa sa jig xanaa xamoon ne joomaa góor lépp neex-neexam yépp ci ndiggil la te bopp bee xalaat di réagir. Waaye tant que ndigg laa ngi neex dégg man la boo tàmmoon te yor sa jëkkër saa yoo toogee ak moom sa loxo bi ne ci biir tubéy ji mu ci yëg boppam di neex Toog minute foo toog saa yu wàccee fa muy liggéey, xel mi yëpp naa gaaw wàcc dem toog ci wetu jomaam, tubéy ji dugg sama loxo bi dugg sama biir tubéy ji.
Tàmmal nga ko lu neex.
Barke Rasulullah.
Tàmmal nga ko ko.
Te lii ma lay wax nii na ko jeeg ji bàyyi xel. Gis nga asamaan si bu mu nawetee dëgg dëgg dëgg, maa ci gis jeeg boo xamante nii boo asamaan si mësaan a xiin ba ngelaw li commencé, fekk na mu pare néegam bi jooma.
Maa la ko wax.
Néegam bi day mel ni àjjanay firdawsi, mun a yóotu waa ji ci biir taw bi, sànni ko ci biir néeg bi.
Ñaw.
Joomaa nekk ceeg moom nekkin gu neex goo xam ni des fois asamaan si xiin, fekk ndaw si liggéey, waa ji da koy woo taxaw ci balcon bi: "Foo toll? Wàcce ko."
La mu ko ñamal a neex.
Barke Rasulaay.
Ah.
Waa jooju ba tey may wax ak yow te nii laa leen xamee, waa ji du muñ taw.
Ah.
Asamaan su xiin lay bañ.
Yërëm bi jóg.
Ndax ci loolu la ko jabar da ko ca yàq, da ko ca yàq yaxeet. Buy taw nit ñi dékk ca feek dugg fee génn fii, moom day yóotu waa ji ci biir taw bi. Moom balaa sebet dina am ñaari mi nugg yu neex yoo xam ni moo nekk ci bopp waa ji.
Cuuraay cuuraayam bu neex.
Wallaay Nga dégg mu naan tat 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 waa ji.
xet gi di gilli fu ne.
Ma ne la foo nee na ma am na jour boo xam ndaw si de mu ne ma tàmbooji xool soxna Mbooji dem naa un jour sama nijaay.